Gis nañu ko mu am ay changement. Baye Moussa, comme ni nga ko gisee, ban jàngat ngay def ci changement yi nga xamante ni jot na daal di am?
Mooy changement yi nga xam ne, Khalifa, maam ñi koy def tâtonné wuñu. Dinañ saytu nit ki, moralam, xam-xamam, dignitéem, ngoram, parcours am, ak it lan mooy vision wam, ñu door koo dénk la nga xam ne ñoom buñ ko joxee te askan wi di leen ci xaar comme résultat, ñoom danañ ko am ci secteur boobu, ci domaine boobu nga xam ne moom la ñuy dénkaat nit kooku. Loolu nag, Khalifa, mënul ànd ak yàkkamti ak parax parax ak rambax rambax. Maam boo yàkkamtee pour fal, recasement politique, pàccoo, sédd yow képp koo xam ne sa allié la woon ci li nga xam ne mooy pré électoral yi. Damay jàpp ne mën nga tànn nit amoon ci moom yaakaar, gisoon ci moom benn comportement, mu dem. Li ñuy wax nguur day dofloo nit, du nguuru maanaam pale ba kese, mais képp koo xam ne nii 2000 junni wala benn 1 million da koo tëwoon, nga jox ko foo xam ne direction bu muy fayeeku 5 millions par weer wala 4 millions wala 3 millions par weer, damay jàpp ne kooku bu amul maîtrise ak sérénité ak benn patriotisme, mën na teel a soppi melokaan, soppi langage, soppi doxin, waaye soppi gëm-gëm ak gisin. Beneen bi ci des, Khalifa, mooy lii day wane ni nag ñoom ñi nga xam ne tey ñoo nekk autorités yi, la ñu waxoon ci la ñu nekk. Déggoo seen benn allié bu fëgg ci taabal ji ni diw daf ma war a nommer, dif war na ma diw nangam. Déggoo ko benn yoon. Ñoom ñëpp a ngi ànd ak sérénité ak dal, parce que xam nañ ni nguur gi fi nekk, pression kenn mënu leen koo teg, parce que sagam bi ñuy ut te amaguñu lan ni amul kenn kuy ñëw di rejoindre ci coalition bi koo xam ne ëllëg da nga naan da nga may sedd nangam. Kii ut te amagul wax loolu, nga jàppale ko ak nga ñàkk ko jàppale la yemale woon. Kon sagam bu utee ba am nag, nga am sagu teg ci loxo jàppale ko, damay jàpp ne doo ko teg pression. Loolu nag ñi nga xam ne ay alliés lañ ñoo ko gën a xam. Kon il fallait que ñu dugal ko ci bépp citoyen boo xam ne nii loolu dafa wala valable ci yow, te moo di ni état bi fi nekk dafa ñëw pour jubal, waaye pour jubbanti, pour doxal, kenn du ko teg pression. Ba tax na nomination yi, maam Khalifa, liñ ciy xaar ci ñoom mooy ñoo xam mission ak sas bi tegu ci seen kaw, xam fi ñu jógee, xam fi réew mi toll, waaye xool autorité yi leen dénk loolu, fan lañ bëgg yóbbu réew mi ëllëg fii ak 5 at, su ñuy dem di jàkkaarloowaat ak sénégalais yi, war leen wax li ngeen ñu dénkoon diir 5 at bi ngeen ñu xeexlee, ñu ànd xeex ba jëli fi li fi ne woon. Ah, ay la yéwén, liñ fi fekkoon kat soppi nañ ci lii ak lii ak lii, bilan baa ngi nii, sénégalais yi am kóolute ni leen doxalaat leen yeneen 5 at. Loolu nag du président Diomaye kese moo koy def, du premier ministre Ousmane Sonko kese moo koy def. Bépp ministre, bépp DG, bépp PCA boo xam ne ni tey nommé nañ la par décret président, damay jàpp ni yow da fa nga taxaw, da nga fa war a am taxawaayu président Diomaye, taxawaayu premier ministre Ousmane Sonko, waaye taxawaayu bépp sénégalais bu doon xeex injustice ak ñàkk démocratie ak sàcc gi fi newoon ba ñàkk ci bakkanam. Nga def ko ci sa xel psychologiquement, xam ni loolu lañ doon xeex, kon man waruma koo def fii ma nekk, ndax war naa fexe ba am bon résultat boo xam ni suñ may évaluer corps de contrôle bu ñëwee, daanaka duñ gis lenn lu ñu épinglé. Mu doon benn ndam boo xam ne après di ngeen ko amaat, joxewaat beneen leçon boo xam ni day dolleeku ci leçon yi ngeen joxe woon homme politique classique yi fi nekkoon. Nga xam ne li ñu daan wane ci ay idéologie boo baaxul, ngeen jàngalaat leen beneen leçon boo xam ne nii lii ñu doon wax léegi dana dakk su boobaa, te mooy ndaw ñi dinañ dellu si am yaakaar, xaalis bi ñu doon sàcc dana dugg fi mu war a dugg, liggéey dana am direct ak indirect, lu waay investir doo ci perte, kenn du la persécuter, kenn du la menacer, kenn du la torturer. Tey dinañ la may liberté d'expression boo xam ni saa yoo gisee loo war a wax da nga ko wax na nga ko war a waxee. Parce que lu tax kilifa yi lay jubbanti ñoo la gën a yaru, te luñ la imposé bu boobaa di nga ci jaar, parce que ñoom d'abord moom la ñuy doxal.
Loolu de day doxal réew moom. Voilà, mu ngi noonu, Hadj Mansour, ay nomination yu bees nemmeeku nañ ko démb, am na ci ñu am expérience.